Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Ah, eh waay, xiif xiif xiifay jaam. Xam naa ni feebar bi gën a bon si àdduna mooy ñàkk. Ñàkk moom day loo xamee ni personnellement ñàkk seytaane la. Ñàkk day provoqué doomu aadama. Ñàkk baaxul. Ñàkk daal, Yàlla na si Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla musal si ñàkk. Eh.
Waa.
Kii di suma lempiir.
Waaye kii di sama moom muuraake.
Ah kay.
Si loo ne?
Yaa def nii.
Ay, gis nga de.
Namb naa lii si yow de.
Maa la raw.
Si weeru kooru sell yi.
Ah, gis nga de, sellal ko nii rek.
Def sa vax bu rafet nii.
Lépp neex.
Ah.
Ngir yow rek.
Di fel felaale.
Jeex na.
La ilaha illallah.
Mais yaa ngi si jàmm?
Suma lempiir a ngoogu de.
Ah, suma moom muuraake ngi.
Jam muuraake bi may wooye may daaneel nag. Namb naa la de.
Maa la raw.
Jam.
Yaa ngi si jàmm? Mais looy def fii?
Feebar.
Feebar?
Damaa feebar, damaa feebar.
Feebaru lan?
Ñàkk.
Feebaru ñàkk.
Maa la wax loolu. Feebar bi gën a bon si àdduna, bi gën a indi saytaane si àdduna, mooy ñàkk.
Ah. Ah.
Ñàkk saytaane la.
Ñàkk de, boo ko defee feebar nga.
Te yow nag soxla woon naa la. Xam nga yow dangay suma lempiir, dégg nga? Te say conseil daf maa doy. Ceeg maa lijjanti ma génn situation bi.
Pexe du jeex. Pexe du jeex. Dama bëgg ñu teg bii.
Ci say diir du échec de.
Waaye bu ma si feeñ de.
Doo si feeñ, may mbër.
Am na sama benn xarit bu nekk si koñ bi.
Ci koñ bi?
Si koñ bii. Ku soxla sëriñ lool.
Soxla sëriñ.
Lool. Wante nag 55.
Ah.
Waaw.
50-50.
Waaw.
Loolu de du ma ko nangu moom. Ah. 100 by 75.
Lànk naa.
Maay sunguf, maay reen.
Lànk.
Maay sang.
Lànk naa.
Maay def samay débat déeb.
Loolu nanguwuma ko.
Waay waay waay, sama lem bu ma def nii, lem piir yow it.
Loolu moom muraake, loolu nanguwuma ko.
Waa léegi nangu naa.
Nangu nga?
Nangu naa.
Maa ngi dem léegi woo ko téléphone.
Da ngay dem léegi nii?
Maa ngi dem léegi.
Demal.
Jaral na ma ko, damay dëpp dem.
Demal.
Buñ la may lépp nga jël lépp, gàtt xel, gàtt xel. Man na ma Yàlla ji musal ci ku gàtt.
Ay waay, Yàlla ñëw na. Xale yu jigéen ñi ñoo am fit. Xoolal xaritam spécial, xaritam ki nga xam ne mooy doomu ndeyam, mu bëgg koo teg ak moom diil, naan ko man sëriñ laa, ba pare naan ma 50-50. Kii su ma tàqali ko moom mu xam lépp dëgg la. Loolu du ma ko wàcc. Su may woo may dem këram léegi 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 léegi. Moo damay dem ci xaaral ma préparé wu su may sunguf, su may reen. Ah, ay du ma fii de moom bu ma fi daanoo bari. Ay ay, mënuma boole ñàkk ak damm de moom. Ñàkk ak damm daal mënuma ko.
Gàtt xel. Man na ma Yàlla ji musal ci ku gàtt xel.
Ah, man ne sama doom day ma woo sànq ne ma maa ngi ñëw. Yàgg na di. Ah, entrez.
Salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam.
Ah, kii du doom ndey.
Yow namm naa yàgg.
Maa la raw, si loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
Toogal.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ça va?
Ak namm la rek nag.
Maa la raw.
Mbaa yaa ngi yàggu si yoon bi nii?
Yàgguma si yoon, waaye gis nga doomu ndey. Yàlla dikk na. Yàlla dikk na. Benn bu xaaba bu mag boo xam ne dikk si koñ bi. Maa ko fi génn.
Ah.
Bu mag sax.
Loolu kay amul toogaay.
Xaaral ma woo la, ma woo ko. Allo, allo, sëñ Seet, yaa ngi si jàmm? Naka mu? Ñëwal léegi fekk ma si koy ruq bu sew. Waa appartement 222. Waaw, léegi léegi.
Loolu boo ko def tase ko gestu la ko.
Tunguli du teew ñuy nataal.
Ay waay.
Léegi rek mu ñëw. Kooku sama yaay sax, kooku dafay dem. Dafa xëy xëy ñu cëpp suñ kër. Tey nag bala koo kenn gis, yow yaa ko gis, tax yow yaa koy yéene. Kooku nag bis boo ko gisee sa aajo dina faj.
Yow de tax ma bëgg la. Ah, mënoo fee ñàkk. Ba moom dama lay jooyee.
Ñoo far.
Sëñ Seet du gaaw dikk.
Sëñ Seet.
Ma ko yàkkamti te gisaguma ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Kooku ana sëñ Seet? Jaari sil, jaari sil. Jaari sil.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.